Mooy Fatou Touré, mooy owner of Kerr Fatou. Moom right now dafa am lot of militants of UDP yoo xam ne ñu ngi ko saaga ci di wax ne dafa nekk di side with Talib Ahmed Bensouda. Ñun nag si gis-gis bi dañ ko ñaawtal torop, dañ ko ñaawtal torop because dañ gëm ne aside from Fatou Touré being journalist, TV presenter, owner of Kerr Fatou, yaay la tamit, and then tamit jigéen la, and then koo xam ne la mu ngi try, mu ngi try, mu ngi employ a lot of people, and then comme nu mu ko nekkee di waxee in the clip, it's always difficult pour nga upkeep sa office because Gambia dafa métti torop, and we understand ne mu ngi run media house bi for more than 6, 7 years now. So loolu ñun ñu ngi koo ñaawtal bu baax gis-gis, and then ñu ngi ñaan, of course, ñoo xam ne ñu ngi koo ñaan ñu refrain. Lii nag dafa métti. Yàlla xam na ne ñun gis-gis lii lañ nekk di face for the past years. Gis nañ Fatou Camara tam di same thing, gars yi saaga nañ ko fi ndey, wax nañ ko lu nekk, boycott nañ ko, I mean, so many things. Docteur Ceesay tamit fii la dem def coalition with Barrow, ñu saaga ko ndey. Xam nga, like, lii is a problem boo xam ne I think it's high time ñu fight ko, and dafa need collective action. Du tey. Man, I think dama dee gis online yenn activists yoo xam ne I'm really disappointed with a lot of them, because gisoon naa ñu bëri ñu doon saaga Docteur Ceesay sax bu mu nekkee America, ak tamit Docteur Samate bu mu nekkee America, gars yi di saaga Docteur Samate, koo xam ne parent la, am na i doom, and then ñeneen ñu ngi ko doon support, ñu ngi doon support ñooñu noonu seen saaga yooyu noonu. So buñ seet ne lii daf ñu féebu oo dafa daf kii dañ ko xam rek, ñu bugg a taxaw ak kooku noonu, loolu is very wrong. Ñun meluñ noonu. Ñun nag dañ gëm ne lu jot Fatou Touré, Fatou Touré suñu sista la. The same thing moo jotoon Fatou Camara, and ñu bëri ñu ngi doon tàccu di ko seetaan, which is very, very wrong. Boycott bi tamit yëpp fii happen na fi. Ñun every day suñ kër yi suñ fa demee, suñ parents yi ñu ñoo wax ne ñu ngi laa saaga, neexut kenn. The only person that I see muy perhaps defend nit ñi or di wax nit ñi nañ refrain from saaga, ñu nekk si diaspora, in most cases mooy tukulóor si moom rek. Boo xam ne nit ñi dañ laa xool saaga sa parent, saaga sa yaay, dañ dee dem personal on you. Ñeneen ñi sax dañoo jël ay pictures. Gis nañ bu MC Cham ak tamit sister bu nekk foofu noonu, MC naka neene, the two of them ñu ngi def benn AI video. You know, a lot of things yoo xam ne ñu ngi happen, which is very, very wrong, and ñun like uñ loolu, dañ ko dislike.
Solo la. Media nañ nangu ne comme nuñ ko jaglelee ne mooy di fourth estate. Dafa bokka ci lu mun a tabax réew, dafa bokka ci loo xam ne mooy ee nit ñi ñuy mun a jot xibaar, di xam luy dox ak luy wër. Soo ñëwee nag ci wàllu politique, ñaara am koo xam ne am na fu mu far ak comme ne yoonam nekku ci. Ñi far tam ñaar la, am na ñu fesal seen bos, wone ko fan lañ bokka ba nit ñi gis ko si ñoom. Am na ñoo xam ne dañ ko def ci anam boo xam ne xëj na suñ la ko waxut dina jafe pour nga xam fan lañ bokka. Waaye bum ci mun a ne nit ki am na right mu parparloo ne diw laa àndal. Saaga nag moom amut fenn fu mu xëcc. Saaga dañ ko war a ñaawlu, dañ ko war a xeex. Hate speech si la bokka, bullying si la bokka, maanaam di gaaral ay kàddu ñaaw, ay kàddu yu ñaaw di ko jaglal ci nit, di jéem a doyadil nit ki nga ko tuutil, loolu lu bon la, dañ koo ñaawli. Kenn perfect nag, ku nekk dina mun a am ay njuumte ba son jaar-jaar yi ñoo am. Waaye politique ñeneen ñi dañ ko jël teg ko sax si kaw diine. Tey am na ñoo xam ne di nga wax seen waajur sax duñ la tontu, waaye ki jiite seen parti, seen jiiti parti yi, koo ci wax pare nañ pour dem woo, pare nañ pour reyanteeg yow, lu nekk ñu wax la ko. Du Fatou rek, ñu bari jaar nañ ci, man suma boppa jaar naa ci.
Of course.
Amoon na jamono loo wax ñu ne la Dudu Jah. Ma génn ne président Adama Barrow la support, amut kaddu yu ma déggut. In turn, soo faree ak ñoom, yow ku baax nga. Waaye ñoom li ñoo oote soo si bokku dañ laa lebel ku bon. Léegi-léegi ma dem toog ci media bi, ñu laaj ma yi fi UDP, ma wax ci, di nga gis gaay di binda ne man dama hate Lawyer Darboe. So man gisuma dara loo xam ne lu dox suma diggante moom ba war a isi mbañeel wala leneen. Te ñoom mi coow yëpp, man fu ma taseeg Lawyer Darboe jox naa ko cër. You know, nit la ku ibeeku, ku yaatu. Te xam naa ne su dara du dara sax, man su ma demoon pour bokka, ñoom mi nekk di coow, man la moo wax ne kaay toog fii. Because xam na li ma mun a def ak loo xam ne naa ko njëriñ politically ak parti bi ci boppam. So ñeena ñi, li ma dee gën a métti rek, soo waxee dañ tuddee seen boppa Facebook Warriors. Foog naa gaa dañ war a dem seeti definition lan mooy Facebook Warrior. Parce que Facebook Warrior du nga nekk ci social media bi di saaga nit ñi, di leen caricature, isi ay fake profile, déedéet. Sooy defend, dafa war a am li nga defend. Defend mooy ne am na li nga wax ci Dudu Jah du dëgga. So luy dëgga nga génnee ko wan nit ñi ne lii mooy dëgga. Kooku defend nga ko, yaa ngi ko setal ci lu bari. Waaye saaga nit, tuumal nit, doyal di nañ utal seen boppa beneen tur. Mais bi nañ wax ne Facebook bullying la ñoo def.
Mooy ne UDP, I can fully remember ne ever since nit yi dañu la wax ne Parti bu dee saagee la. So da nga ko waxee, leadership bi dañ ko daan always dismiss. Man am na a lot of UDP leadership yoo xam ne dama waxtaan ak ñoom di raise this issue. Luñ ma dee wax rek, ah, ñooñu noonu, they are nothing, ñooñu they are just fringes si parti bi la. Wante politique si man lu ma dee wax fii mooy lan la, perception mooy loolu nit yi foog. Bi ko léegi-léeg lu nit yi foog du dee nekk tam loo xam ne mooy digga, waaye politique yi is perception. Waaye UDP dem na ba nga xam ne am nañ dat label si ñoom, ba nga xam ne soo waxee rek ñu ne la lii parti saaga, saagakat yi da nga fa nekk. Te soo leen waxee, instead of ñu xool internally, seet naka la ñoo solve problème boobu noonu, lu ñu laa wax mooy xanaa ngay NPP du ñu saaga, xanaa ngay ñu saaga. Man maa ngi fàttaliku CA bu moo start, ñun ñoo nekkoon leader, ñun ñooy leadership bi CA. And I fully remember that time, most of our people ñu ne nekk online di debate. Su ma si gisee anybody ku dee saaga, dama la dee call to aside, ma ne la ñun duñ dee tolerate si parti bi, bul nekk di saaga, bul nekk. Wante UDP da ngaa dem ñu ne la ñu dee saaga, they are nothing si parti bi. Wante ñii di si, bugguma tudd seen tur nag, because of man dama block ñu, dama leen block long time Facebook because of I see them as very vile, very tribalist, very bigoted people ñoo xam ne they are very sick in the head, ñoo xam ne dañ foog ne ñoom ñoo moom dëkk bi, is either their way or the highway and stuff like that. So ñooñu du ma mention, wante gis nañ fi ñoo xam ne UDP am nañ certain individuals yoo xam ne they are well known in the party, seen parti bi, te ñoo dee saage. Te seen leader bi Ousainou Darboe su demee diaspora dafaa dem nataaloo ñoom, ñu invite ko si këram and all that is endorsement. Man, I think ne ñii they have to be rebuked from the onset. Party leadership bi su leen conducté, because even if the party leadership jóg ne waaw, man bu kenn saaga, man su ma ne si saagee sax bu kenn tontu, waaye still ñu gis ne yéen seen ñu dee saagee ñu ngeen jël def leen si kaw. Ñooñu leen day gis ñu gën a prominent su fundraising amee, ñi ngaa gis ñu si ñu la jox plateforme, ñu nga nataaloo seen leader di ko post. What does that tell people? It tells people ne ñi ñu ngi ko endorse. So those people, they are not fringes in the party. They are main people in the party, even though holding executive positions, but they are very influential in the party. UDP am nañ platforms, WhatsApp platforms yoo xam ne all they do is sit there whole day di saaga Adama Barrow ak anybody else koo xam ne dafa against. Man maa ngi ni, man suma block list yi Facebook, I have more than 100 people. They are all UDP members. Because man ku ma block, ku ma saaga Facebook, dama la block. I only have very few, few, few members of them ñu ma dee debate on Facebook. Because of man ku debate ak man, da ngaa debate ak man si respect.
Si yar ak teggin.
Waaw, waaye di moment nga saaga ma rek, because dama lay xam ne dofuloo nga tiim ma, nga wax ma yooyu noonu, dofuloo ko sax. Because sa xel mayu la sax nga ne da xam nga Facebook moom dafa nekk plateforme ne xare bi yëpp a dañu ba pare dajaloo. Waaye xam nañ ne ñoom, man fu maa toog sax gaa duñ fa toog. So ñoom seen parti bi lii dafa dem a dem ba nga xam ne léegi I don't even think mun nañ koo jagar. I think lu UDP lu leen dal right now, they've just pressed a self-destruct button and it's just going downhill from there. Yéen media platform boo xam ne daf ko moom ñëpp kër UDP la ñu leen ooyee. Media platform boo xam ne foofu la ñoom ñëpp fa la, mooy the only mainstream media in Gambia that I see ne ñoom nañ sympathy UDP. Because soo fa demee seen programme yëpp, programme UDP la, UDP gaa yi nga gis foofu noonu, ñu ngi wax whole day. Léegi yéen kii ngeen a jël di ko saaga because of lan? Da ngeen perceive ne kii dafa dem si Talib.
Politique lañ nekka. Si politique di nga dégg lu nekka. Man gis naa Ousainou, Uncle Ousainou Darboe ñëw na many times, muy wax gaay mi ñu bàyyi di saaga. Te wax na gaay ne lu jóge, luñ ku saaga jógewut si moom. Te many times condemn na gaay. Waaw, supporter, supporter rek la rek. Ñun dañ fi dee toog Manchester ñu ngi play, ñu ngi saaga ndey players yi, because suma team la, we are not doing well. Ñu nekk di saaga, dañuy saaga fekk ñoom ñu xam nga. Waaw. So xam nga, so da ngaa gis ne supporter daal, you know, moom daf dee dem to the extreme just to please, you know, those that, you know, they are following. So dëgg la, Fatou suñ sista la, saaga bi rafetut, warta am, te ñëw na mu, xam nga, mu ñëw mu wone ko, wax ko. But si media bi moom, man ñun yàgg nañ si saaga. Saaga bi moom tam is just started. Wa suma sister ne be strong, you know, because suma sister bu baax la.
Be strong. Saaga yi moom kay, you know, si season am lañ nekka, and they're not gonna stop. Whoever is going to come after you, foog ne yaa ngi support. Xam nga reality bi la dañ ko war a, we need to talk about reality. Man, I don't know ndax, you know, Talib sax dañ ko saaga ndax saaguñ ko. In this case, xaw ma saaga nañ ko. You know, so, you know, xam nga moom, you know, he knows that he, like I said, he needs to have a thick skin because saaga startangut. Because the thing is, you know, we're not, in fact, àggaguñ foofu noonu. Waaw, but the thing is, like, season politique lañ nekka. Dañoo dégga lu ëpp lii. Ñun amul luñ déggut. Lu dee luñ dégga moo tax ñu, you know, nga war a bàyyi wala nga war a, kenn du fi toog.
Of course.
You know, kenn du fi toog because at some point sax man dama dee foog ne sax people think that we're taking a lot of money, that's why we're here. Because at the end of the day, what we get from here is, man, am na ñoo xam time, am na time boo xam ne when we were predicting, you know, last election, ma realize ne waaw, man I'm a political, you know, strategist. Xam naa ne Barrow mooy win. When I was aligning towards that, am na luñ ma amut, luñ ma waxut. Su ma gis nga su ma seenee day moo tax dama dee seen mu seetaan di ko su ma seetaanee time boobu dañu ma ne suma jabar sax ne, "Why is everybody insulting you?" You know, exactly. So mu ngi gis comments yi, comme déggul la nga mu ngi gis comments yi, ñu ngi maa saaga. Mu ne lu tax ñu laa saaga? Understand nga? You know, bàyyi di dem si show bi. But xam naa ne dëkk bi moo ko laajte, ñun foog ñu toog ñu wax. You know, and then, you know, we empathize with you. And then, but be strong. And then, you know, don't let people get, you know, the better of you. Just be strong.
Okay, but
The issue of the, man lu ma ko gisee mooy lii hate speech la. Some of it is hate, borderline hate speech. You know, ak ba pare gis neen some of it comme lu gaay di wax about Fatou Touré, because of some of it is very, very hurtful. Xam nga, di wax jigéen ne dafa barren ak i yeneen ak yeneen. I think really loolu amul dara pour def ak suñ benn public discourse.
Of course.
Yaa maa gis. Let's stick to the issues loo xam ne moom la ñoo mën a use ñu jël kanam. Some of it is misinformation because of léegi AI moom mun nañoo jël picture of ñaari nit ñu toog. Toog leen toog de. Ñu jël loolu nataal boobu rek, ñu jël ko def ko vidéo, ñu jël ko def ko nataal ñaari nit yooyu noonu ñu ngi fooñ ak yooyu noonu. Loolu yëpp foog naa ne is all misinformation, disinformation campaign. So da ngaa gis ne loolu mu ngi dugga si suñ politics, te loolu su nekkee di dugga si suñ politics, daf day confuse nit yi. Comme nit yi lu gaay di foog ne mooy dëgga ak lu happen tamit, da ngaa gis ne dafa nekk a big gap.
Of course.
Man maa ngi ñaawlu loolu lu gaay di def. Ba pare, secondly, di woon suñ media houses yi ak colleagues ñu moytu lan la ñoo share, lan la ñoo post. Xam nga léegi all kind of online media tamit am na. Yaa maa gis, di nga gis am na benn boo xam ne is NPP Barrow must go 2026.
Yeah.
Boobu noonu tamit binda na affaire si ba bañ binda affaire yi, I think if it's the same media house ba binda affaire yi Dija Jawo ak Mustapha
Yeah, I've seen that.
You know, boo xamee ne lu gars yi doon binda foofu noonu.
Attack.
Attack, personal attack rek la, because of waxum dara lu gars yi binda loo xam ne dafa wrong. Te loolu nit yi am nañ right boobu. Lu nekk di wax mooy ñu bàyyi di saaga nit yi, personal attacks si loo xam ne amul dara si lu nit yi di def or li nit public interest wala public discourse.
Discourse, yeah.
Gis nga lii dafa important because soo xoolee yeneen dëkka yoo xam ne radio Rwanda ay yooyu noonu, radio media dafa am solo trop. Ba pare dafa important pour ñu wàññi hate speech bi, because of lii dafa mun a dem ba nit yi di door di hate against hate ay yooyu noonu, te bëggun muy àgga foofu noonu sax.
Of course.
Yeah, so of course, from as a journalist, man sax man gis naa naka la journalist yi moom, ñun moom leen war a am thick skin, comme lu suma brother wax. In that aspect d'accord naa moom. Waaye tamit in another aspect dama gis ne tamit den war di sensitize, di war di educate nit yi pour ñu xam lan mooy hate speech, lan mooy, because of Gambia loolu yàgg na si suñ politics. It's just ne ñu ngi koo gën a advance. Lu ma min si loolu, wax yu bon yi, saaga yi, social media bi mu ngi koo amplify. Saaga yi comme jigéen, dañoo nekk di wax all kind of things si jigéen. Xam nga, xeeti nit ki and all those things, loolu yëpp dañ ko dee wax. You know, and they say all these kind of things, and I think really We need to put a stop to it because of su dul loolu, suñ politics bi dafa nekk at a very low level.
Fu mu nekk nii dañoo switch. Ñun gis-gis bi moom ñaawtal nañ actions yi ak insults yi from some militants of UDP, and hopefully yii yëpp dina jeex at some point, inshallah. We hope ne loolu dina am because lii moom ñun ñëpp a ko face. Waaye tamit again, as media personnel dañoo yaakaar oo di expect yi muy happen. Su happen tamit ñu debunk ko and then wax si suñ xalaat ak yooyu noonu. Loolu rek lañ si mun pour temperature bi mun a dem down. Loolu mooy suñ taxawaay ci lii.